Boo doon dox ci mbedd mi ba ci kanam rek gis ñépp buur di daw, yow tamit da ngay daw comme ñoom, doonte xamagoo lan la ñuy daw. Social proof, preuve sociale. Walter Lippmann daa wax ne bu ñépp bokkee ni ñuy xalaatee, kenn du xalaat bu baax a baax. Maanaam kenn du jéem a xalaat ndax lu ñépp di def noonu la war a demee réellement wala déet. Boo taggee nit ki ne ko sa jikko, ni ngay soloo wala nangam ak nangam ci yow daf ma neex, moom tamit cofeel googu daf la koy bëgg a delloo. Bu tolloo fii nag, pour mu nangul la day yomb. Lii mooy sunu ñeenteelu vidéo ci influence. Robert Cialdini moo ko bind. Social proof, muy preuve sociale, benn la ci arme d'influence ak manipulation yi. Preuve sociale mooy benn ci yoon yi ñuy xamee ndax mbir baax na wala baaxul, mooy ñu xool ban gis-gis la ci ñeneen ñi am. Bu nit ñi jàppee ne lu correct la, ñun tamit dañuy jàpp ne lu correct la. Luñ gis nit ñi di def, dañuy gëm ne loolu moo correct. Loolu nag am na ay bénéfices yu ci nekk. Boo gisee ne lii la ñépp di def, certainement nit ñi am nañ ci preuve. Yow tamit boo ci toppee di ko def, doo bari looy dugg ci njuumte. En général, bu ñépp di def benn mbir, mbir moom mooy li gën nga def ko. Principe bii nag am na ay point fort ak i point faible. Boo toppee mbooloo mi di def li ñuy def, doo soxlaa xalaat avant ngay def, ndax déjà xam nga fooy jaar. Tey boo doon dox ci mbedd mi ba ci kanam rek nga gis ñépp buur di daw, yow tamit da ngay daw comme ñoom, donte xamagoo sax lan la ñuy daw. Ñàkk xalaat googu ngay ñàkk xalaat mooy doon sa point faible. Ku bëgg a profité sa kaw, influencer wala manipuler la, fa lay jaar. Walter Lippmann daa wax ne bu ñépp bokkee ni ñuy xalaatee, kenn du xalaat bu baax a baax. Maanaam kenn du jéem a xalaat ndax lu ñépp di def noonu la war a demee réellement wala déet. Jaaykat yi dañuy utiliser preuve sociale bu baax. Bu ñuy wax ak clients yi, dañu naan produit bi moo ëpp luñ koy jënd, nit ñi bëgg nañ ko bu baax a baax. Ginnaaw amuñ beneen yoon buñ mën a convaincre client bi ci ne produit bi qualité la, li ñuy soxla rek mooy wax ko ne ko yeneen clients yi nee nañ baax na, te loolu preuve lay doon ci client bi. Automatiquement day gëm li ñeneen ñi gëm. Yenn borom place yi dañ koy jëfee ci li ñuy tuddee visible social proof. Bu client yi ñëwee xaw a bari tuuti, duñ bàyyi ñépp dugg ci place bi. Dañuy may lim bu tuuti dugg jënd, ñeneen ñi taxaw ci biti di xaar. Léeg-léeg sax ñu def benn rang. Su ko defee, ku ñëwaat gis place bi ëpp ay client, day jàpp ne lu ñuy jaay moo gën li yeneen place yi di jaay. Cavett Robert daa wax ne 95% ci nit ñi dañuy toppandoo, 5% ci ñoom rek ñooy créer lu bees. Jëfi ñeneen moo gën a mën a convaincre nit ci bépp preuve boo mën a andi. Borom téere bi day nettali benn xew-xew bu amoon ci Queens, New York. Benn jigéen la criminel attaqué trois fois lu mat 35 minutes ba daf ko mujj rey. Ci biir attaqué bi, waa koñ baa ngi taxaw seen balcon yi di seetaan, waaye kenn jëlul téléphone am woo police. Li yéem investigateurs yi mooy loolu nu mën a nekkee, naka lay mbooloo di gisee loolu te kenn deful benn action ngir dimbali ndaw si. Li psychologue yi wax ne mooy raison bi tax kenn deful intervention ci crime boobu, mooy daa am ci preuve sociale lu ñuy tuddee pluralistic ignorance effect. Mooy buñ tollee ci situation bu leerul ci ñun, li ñuy def mooy xool ci ñeneen ñi ban réaction la ñuy def ci situation boobu. Lu ñeneen def, dañuy jàpp ne loolu moo correct. Buñ gisee ku tëdd ci mbedd mi, dañ naan ndax dafa màndi wala daa xëm. Buñ déggee son bu mel ni bal, ñu ne ndax balu fetal la wala pneu oto bu toj la. Buñ déggee coow ci benn kër, ñu ne est-ce que nekkul ne dañuy xuloo rek. Ci situation yii ak yu ni mel yépp, da ngay gis ne nit ki amul lu ko wóor. Comme que amul lu ko wóor, day xool ci ñeneen ñi ban réaction la ñuy am jëm ci situation bi. Ci jëfi ñeneen lay xamee ndax situation bi urgence la wala déet. Problème bi nag mooy ñépp mën nañoo nekk ci même taxawaay bi, ku nekk di xaar ñeneen ñi. Ci kaawu ndaw si ñu doon attaqué te kenn deful intervention, effet bi moo dal gaa yi. Kenn ku nekk ngi naan ci xelam keneen dina woo police wala keneen woo na police ba noppi. Bu ku nekk gisee ne ñi mën a woote bari nañ, ku nekk da nga yëg ne sa responsabilité wàññeeku na bu baax. Effet bii nag ci yenn sociétés yi lay gën a feeñee, réew wala dëkk yi nga xam ne kenn ku nekk sa bopp rek. Kon nit ki bu amul lu ko wóor ci li mu war a def, en général jëfi ñeneen lay xool pour décider li mu war a def. Beneen wàll gi mën a influencer nit ci preuve sociale mooy niroo, similarity. Preuve sociale dina gën a am doole influencer nit bu nekkee ne nit ki mi ngi xool jëfi keneen ku mu nirool. Li gëstu yi wane mooy nit ki muy gën a mën a toppandoo mooy ku tolloo ak moom statut social. Élève moroomu élève am lay xool bët, parent parent comme moom lay xool bët, commerçant moroomu commerçant am lay xool bët. Ku nekk ki nga nirool tolloog moom statut social, moom ngay xool bët. Ba tey jaaykat yi dañ ciy profité. Buy client bi di waxaale wala ñu koy wan marchandise mi, ñu gis ne ab étudiant la, dañ ko naan bëri na étudiant yi koy jënd. Buñ gisee ne ci beneen statut social la client bi bokk, dañ ko naan ñooñu tamit dañ ko fiy jënd si bu baax. Principe bii la gaa yi jiite yenn mbooloo yu mel ni gang yi wala culte yi di utiliser buñ bëggee contrôler mbooloo mi, def loo leen dara.
Dañuy fexe ba kenn ci mbooloo mi njëkk koo def, ñépp di ko gis ci lu dul hésiter. Su boobaa ñeneen ñi dañ koy toppandoo, ñoom tamit def. Lii wane ne preuve sociale dafa am dooley contrôler nit. Ci benn waay bu tudd Reverend Jim Jones, njiitu église la woon ci San Francisco. Mujj gi mu xaaj yoonu boppam, yor lu mel ni genre culte, doon recruter ay nit. Ba mu demee ba am mbooloo, mu gis ne bëgg na place bu gën a yaatu. Daa toxu ak mbooloo mi dem Amérique du Sud, ci réew mu ñuy tuddee Guyana. Dem ba ca forêt ba, mu tabax fa dëkkam, tuddee ko Jonestown. Ci 1978, gouvernement Amérique dañ doon def ay gëstu ci moom, ndax dañoo déggoon ne mbooloo mi mu jiite daf leen di abuser, am na ñoo xam ne nekkeewuñ fa seen coobare. Ba mu gisee loolu, mu convaincre mbooloo mi ñu def lu ñuy tuddee mass suicide, mooy bokk xaru rey seen bopp ñoom ñëpp ngir protester. Lu mat 910 personnes ñoo naan poison rey seen bopp. Li jaaxal boroom xam-xam yi nag mooy naka la kenn nit mën a convaincre 910 personnes ñu rey seen bopp. Bañ ciy def gëstu, ñenn ña muccoon ca mbooloo ma lañ nettali mooy ba Jim Jones préparé barigo bi def poison bi pour mbooloo mi naan kenn kenn, am na ñu ragaloon, am ñoo xam ne dañ doon hésité. Benn jigéen bu yor doomam moo njëkk a ñëw tànk ci poison bi naan, nandal doom jim téye. Ba mu defee loolu, ñeneen ñi tamit ñëw naan. Noonu la 910 personnes xaroo. Li boroom xam-xam yi gis mooy preuve sociale joué na rôle bu am solo ci situation boobu. Waxoon nañ la ci ginnaaw ne la 95% ci nit ñi dañuy toppandoo. Waxoon nañ la tamit ne nit bu amul lu ko wóor ci benn situation, jëfi ñeneen lay xool, ci lay référé woo ba xam lan moo correct. Ba tey waxoon nañ la ne li gën a mën a influencer nit mooy ku nuroog moom statut social. Yii yépp daa dal gaa yi xaru woon ci Jonestown. Bañ gisee kenn ci ñoom dem naan poison bi, ñoom tamit ñu dem naan. Liking, sopp. Lim ci namm mooy ki nga sopp ndax sa xarit la, ak sax ki nga sopp te doonul sa xarit. Nit ki nga sopp bu la demandé dara lay gën a yomb ci yow nga nangu ci bu la keneen demandé, parce que cofeel gi mooy tax. Loolu moo waral cofeel doon benn ci arme d'influence yi. Ba tey organisation yuy laaj ay donation dañuy utiliser principe bi. Quartier wala dëkk bu nekk dañ fay jël ku fa dëkk, nit ñi xam ko. Kooku bu demee ci kër yi di laaj, day gën a yomb nit ñi joxe. Ñi xarañ ci def keneen mu nangul leen xam nañ ne soppe mën naa influencer nit. Tudd turu xarit bu fi nekkul sax mën naa influencer nit. Am na benn entreprise bu tudd The Shaklee Corporation. Produit yi dem ci kër lañ daan jaay. Seen emploi bu ñuy jaay dañuy ambulant, dem ci kër yi buntu par buntu. Méthode buñ doon jaayee mooy buñ demee ci kër di jaay benn client, bu leen leeree ne client bi produit yi neex na ko, buñ ko jaayee ba noppi dañ ko naan: "Wax ma say xarit yi nga xam ne yaakaar nga ne produit yi dana leen neex ñoom tamit." Bu leen client bi waxee turu xarit yi, dañ koy bind. Buñ demee ci kër ñooñ di leen jaay, dañ leen naan: "Sa xarit sàngam moo ma tegtal sa kër gannaaw ba mu jëndee ci produit yi ba pare. Nee na yaakaar na ne yow tamit dina la neex." Réussite gu bari la entreprise bi am ci méthode bi. Dañ daan jaay lu bari, ndax bu jaaykat bi tuddee turu xarit, day gën a jafe ci nit ki mu rejeté ko bañ a jënd. Rejeté ko day mel ni xaritam la rejeté. Principe bi moo tax ñi bëgg jaaykat di nekk ku neex deret, ndax ñiy ñëw di jënd ci yow yépp doonuñ say xarit déjà. Moo tax nga war a doon ku mën a gaaw a former xaritoo, waxtaan ak client yi, ubbil leen sa kanam même avant ñuy jënd dara. Amoon na benn waay bu tudd Joe Girard, nekkoon Detroit, doon jaay oto marque Chevrolet. Guinness Book of World Records moom lañ nommé woon ki dàq jaay ci àdduna bi. Chaque jour daan na jaay lu jege 10 oto. Daf daan jëfee principe bu liking. Biñ ko laajee lan mooy sa secret ba nga mën a jaay lu kenn mënul, lu mu tontu mooy: "Sama secret lu simple la. Bépp client bu ñëw, ñaari mbir laa koy présenté: prix bu baax ak façon jaaykat bi mu bëgg mu jaay ko." Maanaam moom fexe na ba doon ku client yi sopp bay jënd ci moom. Question bi fii mooy naka la nit mën a def ba ñu bari sopp ko. Am na ay yoon yu nit mën a jaar ba ñu bari sopp ko. Bi ci njëkk mooy physical attractiveness, mooy taaru ci jëmm. Ci aspect bi ñenn ñi ñoo ëpp avantage ñeneen ñi. Yàlla daa bind ñi rafet, ñi ñaaw. Nit bu rafetee, automatiquement day am ay avantage social. Ay gëstu wane nañ ne nit ñi buñ dajee ak ku rafet, automatiquement dañuy jàpp ne daa am talent, daa baax, daa honnête, daa intelligent. Jugement yooyu yëpp nag buñ koy def, duñ yëg ne taaru gi nit ki taaru joué na ci rôle. Lii moo tax boo seetloo service commercial yi, yenn magasin ak boutique yi, boo fa demee da ngay gis ne nit ñu taaru physiquement ñoo leen di jaayal. En général jigéen lay doon. Ku mel noonu day neex nit ñi. Loolu day yokk bu baax quantité bu ñuy jaay. Beneen bi waral nit ñi sopp la mooy similarity, niroo. Niroo bokk na ci lu gën a mën a influencer nit. En général day sopp ku niroo ak moom. Niroo bi nag mën naa doon ci diine, gis-gis, personnalité, Bokk cosaan wala façon bi ñuy dundee. Moo tax soo bëggee nit ñi sopp la ba loo bëgg ci ñoom jot ko, fexeel bay feeñal ne danga niroo ak ñoom. Niroo bi nag mën naa doon ci façon yi ma la tuddal, mën naa doon sax ci ni ñuy soloo. Gëstu yi wane nañ ne bu nit ñëwee di sàkku ci yow nga dimbale ko ci benn affaire, bu fekkee mu solu comme ni ngay soloo yow, day gën a am chance nga dimbale ko. Principe bi politiciens yi dañ koy jëfee bu baax. Boo seetloo bu ñuy dem ci benn këru diine, dañuy soloo ni waa kër ga di solo ci yére yi ak ci mbaxana mi. Loolu defuñ ko par hasard noonu. Colaay googu dina waral képp ku bokk ci kër googu, même bu àndul ak ñoom sax dina gis boppam ci colaay gi. Loolu lu bari la leen di andil. Beneen yoon bii laajkat yi di utiliser niroo ngir ki ñuy laaj bëgg leen te nangul leen, mooy wane ne yéen a niroo cosaan fu ngeen bàyyeekoo ak i intérêt. Dañuy faral di former jaaykat yi ci loolu. Bu client bi ñëwee, xoolal yaag moom yan intérêt ngeen niroo, yére yi mu sol, oto bi muy dawal wala moto bi mu war. Misaal, mën ngaa gis ne ku bëgg sport la comme yow ndax maillot bi mu sol, wala taalibe la, ay jàng moo ko neex ndax téere yi mu gàddu ak yu mel noonu. Loolu wàllu bokk intérêt la. Ci seen wax mën ngaa xam fan la cosaanoo. Bu ngeen bokkee cosaan dina la gën a considérer. Bu ngeen bokkul cosaan mën ngaa am xarit wala mbokk bu bokk ak moom cosaan. Boo ko ko waxee sa avantage lay doon. Dina yomb mu sopp la nangoo jënd ci yow ndax day bàyyi xel niroo gi nekk seen diggante. Compliment mooy tagg. Boo ko defee nit ki dina waral mu sopp la. Su boobaa sa jëflanteeg moom dina yomb ci yow. Boo taggee nit ki ne ko sa jikko ni ngay solo wala nangam ak nangam ci yow daf ma neex, moom tamit cofeel googu daf la koy bëgg a delloo. Bu tolloo fii nag pour mu nangul la day yomb. Fàttalikul kiñ la waxoon ne moo dàq jaay ci àdduna bi. Bokk na ci lim daan def ba nit ñi sopp ko di jënd ci moom, mooy saa yu feet jotee day préparer 13 000 lettres yu mu bind, envoyé ko client yi mas a jënd ci moom. Lettres yi lim ciy bind mooy Happy New Year, bonne et heureuse année, wala beneen fête giñ toll ci jamono boobu. Ci beneen côté bi mu bind ci I like you, sopp naa la. Lettre bu nekk daf ciy bind turu ki mu jëm. Bu beneen fête jotee mu bindaat yeneen 13 000 lettres, envoyé ko yeneen 13 000 clients. Loolu moo waraloon ñi ko sopp moom tamit bari lool. Loolu feeñ na ci njaayam. Yow mii seetaan mën ngaa jàpp ne loolu liggéey bu metti la, waaye xamal ne bénéfice yi muy andi jar na ko bu baax. Yow miy jaay fexeel di am contactu client yi, di leen nemmeeku léeg-léeg. Ak téléphone yi loolu gën naa yomb tey. Envoyé leen ay message bu fête jotee wala week-end, adressé ko ci seen tur. Loolu boo koy def di nga gis soppeeku bu baax ci sa liggéey. Nit ki bu la tàggee rek nekk nga victime ci moom. Mën naa gañe ay faveur yu bari ci yow. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.